Alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Moom de lii de moom dafa rafet, wax dëgg Yàlla, moom ëpp sax. Waaw, maa ngi koy wax sànq, mu ne góor gi bi mu fi jógee ak léegi ren la ci 20 at, waaye mu ngi mel ni démb la fi jógee wala sax tey. Mu ngi mel ni ci man tey tàkkusaan wala lu jiitu tàkkusaan giñ koy génnee ci néeg bii. Man mii maa fi nekkoon booba, defe naa ne Ousmane a ngi fi woon, waa Kër Njaay, jigéen ñi daanaka waa kër gi ñëpp a ngi fi woon. Ndax boobu dañoo jàng kaamil ba noppi, ndax moom dimanche bu ne dañ ko daan wàcceel kaamil ci dundam. Defe naa xale yaa ngi koy def ba léegi. Dimanche bu nekk buñ jàngaan kaamil ba noppi la ñuy soog a añ. Ñu ñëwee nag ci néeg bi, maa ngi fekk mu ngi mel ni kuy junj, xam ndekete boobu da doon julli. Biñ paree nag ma ne ko ndax ñu yóbbu la hôpital, xaw ma sax lu ma ko wax loolu, ndax boobu man yëg naa ne mi ngi waaj. Ñun ñii ñoo ko dimbale génn, dugal ko ci oto bi dem hôpital principal. Waaye pour wax la ne la ni mu yaree njabootam jamono boobu li muy jafe-jafe, biñ jéggee bi julli jotee dañoo dem julli ji ñëwaat ci néeg bi fekk ko. Yàlla jël ko jël bu rafet, jël bu sedd. Oustaz wax tey mu ne ñu ngi ci weeru Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Am na sax ci borom xam-xam yi yu wax ne bésu tey bii ci la Cheikh Tidiane juddu woon. Am na koo xam ne nee na ci wàllu kashfu lañ ko xamal ne 13 ci safar bésub alxames, te tey ci yenn calendrier yi mooy 13 ci safar di alxames. Man tukki mi ma mujj yónni ci Cheikh Tidiane la ma yónni. Dama dem, dama yebal ma dem umra. Bi ma ñëwee mu yónni ma Faas. Bi may yónni Faas nag guddi googu def naa lu muy dénkaane keroog la ko dénkaane. Tànqa dee ngi fii, fi la ko fekk. Ousmane fi la ko fekk. Ousmane ma doon yóbbu aéroport, ñu dem bay wàcc mu wooluwaat ñu. Bi ñëwee fekk mu teraxlaayu sol lu weex, commencé di dénkaane nag. Bokk na ci li mu wax mu ne man de nit ñee ma yoreel yoraluma kenn dara. Loolu xam nga ku fi jógee ne la te nekkoon ci commerce. Tey jii boo xoolee commerçant yi mel ni ñu mam li ñu yore ci bor. Moom laa ñëwee tudd, mam laa ñëwee tudd. Ne Yàlla fayal yëpp, waaw. Ne man de nit ñee ma yoreel yoraluma kenn dara. Waaye nag boo fi jógee bu leen sonal kenn ci dara. Dénkaane yu bare bare bare. Yàlla xam na ne bi mu fi jógee liñ ko war a defee yëpp fekk na jënd na ko. Liñ ko defaree yëpp moom ñu woon fii. Kon moom waajaloon na boppam. Ni ko maam bu sa waxee ci bëgg mbokk gu booloo, bëgg njaboot gu booloo. Daf daan def bu daan yóbbu daara sax day boole ñaar ñu bokk ndey mu yóbbu leen ñu jàngi ndoor, ñu àndandoo dem daara. Defe naa ñi mujjee yóbbu borom daara ji Mansour bi bokk na ci. Defe naa moom ak Maam Ali ñoom lañ mujjee yóbbu.
Ak Pa Ak Pa Aliou.
Gannaaw ga Basiru fekk leen. Pa Aliou ma.
Mu caal.
Non, Pa Aliou bokk ci. Moom Aliou kii la. Aliou bokk ci. Yaaram mu ne banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnau rijalin. Pa Aliou Cissé la sant. Waaw, mooy borom kër gi nag, waaw, wax dëgg Yàlla mooy borom kër gi. Waaw, mu ne ko yaay borom. Wax leen maay borom kër gi. Kon nag moo ko yàq. Maam Ali mi ak ñoom lañ mujj a yóbbu ci Oustaz Dramé. Ah, gannaaw ko la leen fa Bachir fekk. Baye Bass, ñoom ñëpp it Yàlla dimbale leen ñu wattu alxuraan. Beneen bi it mooy ni lay ni njaboot gi booloo, daanaka ku nekk sañ ci ñoom lu nekk.
Waaw.
Naka la tuddati, ñan laa mujjoon yóbbu Kokki nga demoon Kokki?
Abdou Ndaw ak Matar.
Abdou Ndaw ak Njaga. Abdou Ndaw ak Njaga ak Modou Fallou. Bi ma leen di yóbbu Kokki, ya tàgguma yaawoo mi, tàgguma bàjjen Ayda, dama ñëw wax ko góor gi rek, mu ne ma waa baax na. Loolu it am nga loolu, te Abdou Ndaw daanaka sama tofo la, ndax moom Cheikh Tidiane daanaka ñooy morom. Waaye noonu la ñu Yàlla boolee. Boo fi mu ne nii, boo dëkkul ci kër gi, mënoo xam ñan ak ñan ñoo bokk ndey. Loolu nag tawfeex boog Yàlla may ko nag. Li Maam Moussa wax, luñ mën ci góorgóorlu nañ ko yokk ngir gën a bennoo, gën a yéeneante jàmm. Yàlla fa mu nekk Yàlla ko gënal fii, te yaakaar nañ ko lool. Jàng njaboot tamit, li jamono di jafe-jafe, daf ko jaraloon lu ne. Waaw, su daan jël ay jàngalekat fii, daanaka njaboot bu jigéen gi ñoo tax. Waaye njaboot góor gi moom ñëpp la yóbboon ci daara yi. Te bu la yóbboo ci daara it, dafay fexe nga nekk ci condition yu baax a baax. Ñun ba ñu nekk Ndofane, daf ñëw jëndaloon kër goo xam ne fa la ñuy yóbbu suñ dund, fa la ñuy añee, fa la ñuy reeree, fa la ñuy defee lépp. Duñ liggéey lu dul ñun ñoo bëgg a dem ànd ak taalibe yi bu àllarba alxames. Biñ demee Ndar it noonu la ñu defal, jëlal ñu barab boo xam ne ñu newuñoon ci daara bi ñu nekk Ndar. Kër la ñu jëlal maag Ousmane foo xam ne fa lañ nekk. Coono googu nag la sonn ci njabootam. Ndax moom loolu rek a ko ñoroon, liggéey ak jaamu Yàlla. Bu daan li julli ji fajar, dana romb bunt bu nekk, fëgg, dem julli ji. Waaye su jógee jàkka ja nag moom, fu mu fekk ngay nelaw, yow xam nga léeg. Waaw, aywa, mu ngoog. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ah, sant Yàlla de, ku ci mel neneen de yaa mel neneen rek. Waaw, te tamit am na yaakaar lool, ndax bari na nit bu mu fi jógee, waaw, lii njabootam gi di daj, di ko wàcceel kaamil semaine bu ne, ak di ko ko defal ci ay ñaan, ak di ko ko waxtaanee. Ah, man de bari na lu may umra, waaye saa yu mu umra daanaka ba ca topp moom laa koy defal. Te loolu moo ko jëmbat ci ñun, moo jëmbat ci ñun bëgg Màkka, moo jëmbat ci ñun bëgg aj ak umra. Sànq di wax na ko léegi, njabootam, soxnaam yëpp yóbbu na leen ñu ziyaare ji. Jëmbat ko ci ñun it. Ñun it bi mu fi jógee daanaka dañoo ñaan Yàlla lam daan def ci aj ak umra ñu mën ko. Ca tàmbali ga dañ ko doon jëj ba Yàlla yombal. Ba daanaka li ñuy dem Sénégal, li ñuy dem Màkka moo ëpp li ñuy ñëw Sénégal. Loolu Yàlla ak taxawaayam la. Oustaz wax na léegi ne li yonentu wax ne bu fi nit jógee, jëfi boppam. Léegi loolu nag ñu bari dañ ci réer léeg-léeg. Dañuy am na ñoo dañ lay wax ne yonent dafa wax ne bu fi nit jógee dara dootu ko jëriñ lu dul ñett yi. Waxul loolu. Daf ne jëfi boppam mooy dagg. Inqataa amaluhu, maanaam dootul mën a jëfati. Ah, illa min salaasin, lu dul ci ñetti yoon yi rek lay mën a jëfee. Mooy sadaqa jaariya bi nga wax, aw ilmun yuntafau bihi, aw waladun saalihun yad'u lahu. Ci yooyu, parce que sadaqa jaariya sarax suy continuer la, ndax def nga fi loo xam ne feeg nit a nga koy jëfandikoo, yool ba di la fa fekk. Xam-xam bi noonu. Parce que damay wax ne toujours boo juree doom, fexeel wala bu ko fi jenn jàngal Faatiha, na nga ko jàngalal sa bopp, ndax saa yu jullee nga am ci. Waaye boo fayee jàngal ko it, yaa ko ko jàngal rek. Aw waladun saalihun yad'u lahu, ndax al waladu min kasbi abihi la yonentu wax. Waaye ba mu ñëwee ne ba yonentu ci sama baay dafa nangam nangam sama alal, mu ne ko anta wa maaluka li abika, yaag sa alal yëpp sa bàyyi leen moom. Waaye bu fekkoon ne keneen bu fi jógee leneen du ko jëriñ, noonu yéen daje ngeen fi daje di ko ñaan moom lu muy jëriñ? Waaw, dana ko jëriñ. Yonentu wax na ne jàngal leen seen way dee yi suratu Yaasin, kon ku dee mën nañ ko jàngal Alxuraan. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax nag. Cheikh Tidiane mi oustaz di wax radiyallahu anhu, di suñ sëriñ, yitteem mën naa am moom la Yàlla wàll góor gi moom taxawaay bi mu taxaw ci njaboot gi mu taxaw ko. Dégg naa ci Serigne Cheikh mu ne Cheikh Tidiane Chérif daf daan bari lu muy baamu baytu Xasan Ibnu Thabit bi muy way yonent ne lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min ad-dahr. Waaw, mu ko daan firi mu ne bala yonentu nee na balaa naw góor, wala Cheikh Tidiane mu ne balaa naw góor day fekk muy borom yitte, yitte yoo xam ne yi ci gën a mag not, yi ci gën a ndaw not na jamono, waaye yi ci gën a mag moom kenn xamul nu mu toll. Waaw, bu ñuy wax yitte nag du wax rek, ci jëf la, ci jaamu Yàlla la, ci xamlu la, ci def lépp loo xam ne nii foog nga ne mbaax la. Rawatina ci jamono boo xam ne bokk na ci jamono yi gën a bari fitna. Moom war nañu yoon jamono lu muy fitna fitna, moom indi na Dakar njabootam gi te kenn rëccut, walilahi alhamd. Waaw, indi na fii Dakar njabootam gi te foo leen taseeg ñoom, bu dee jigéen la ña nga am luñ teg seen bopp te am na lu nekk ci seen dënn, bu dee góor ñi it noonu. En tout cas moom la ko waroon yëpp waaw def na ko. Kon nag ñu gën a góorgóorlu. Wax ngeen sànq njëriñul ñaan, dañuy wax ne jamono biñ toll dafa am ay yëf yoo xam ne ñooy musal nit ci fitna. Te yonentu waxoon na ne jamono ngi ñëw, jaamu Yàlla ca jamono jooja dana tolloog gàddaay dikk ci man, ngir ni jaamu Yàlla di jafe. Al ibadatu fil harj ka hijratin ilay la waxoon. Harj nag mooy jamonoy fitna, jamono joo xam ne rayante dana bari, wax ju ñaaw dina bari, jëf ju ñaaw dina bari. Mu ne ki ciy góorgóorlu nag ba bu diine doon xalu safara, waxuma daf koy téye waaye daf koy matt ak jege jëm, addu alayha bin nawajid, nee na kooku dana am yoolu ku gàddaay ànd ak man. Wax nañ ne nag bokk na ci lii gën a dimbale nit ci loolu mooy ñaan. Moo tax nit ki bu mu wóolu boppam mukk, na wóolu ñaan. Ma Ustaz Yusuf wax na ko xadis adduaa silaaxul mumini. Yonent wax na ne sax adduaa huwa al ibada, gannaaw bu waxee adduaa muxul ibadati. Yàlla wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati la wax. Kon ku réyee ñaan rek mel na ni rëy ngaa jaamu Yàlla. Waaw, te yonent mu ne sallallahu alayhi wa sallam dara mënta dox diggante dogal ak amam lu dul ñaan. Ñaan rek moo mën a jañ dogal. Kon nag ñaan googu lañ fi doon def ci alxuraan, ñuy ñaan ci barke alxuraan ak barke moom njaboot yëpp Yàlla teg ci loxoom. Ah, xarit yi, mbokk gi, xame yi, ñun ñëpp Yàlla aaral ñu boppam, teg ñu ci fañ war a tege yaaram. Waaw, wax nañ ne daal bokk na ci liy musal nit ci fitna bi jamono bi ñu toll muy ñaan. Ñaareel bi ñu ne mooy qiraatul quraan yi, bari looy jàng alquran wa tadabburi fiihi ak di ko settantal. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi. Waaw, bari di ko jàng ak bari di ko settantal. Waaw, Serigne Cheikh dafa daan wax ne mu ne alquran man benn sikk laa ko xamal, nee na boo ko miinee dootoo nawati benn téere, parce que Yàllaay wax. Waaw, bu la Yàlla dimbalee nag ba nga jubóog alquran, daanaka sa dund gi dootul amati stress. Waaw, koo fekk mu stressé lu bari rek amul alquran. Waaw, te it nag képp koo xam ne njabootam nga moom da nga bëgg alquran, ndax moom daf koo teeloon a mokkal lool, te dafa màggataale mokkal gi. Waaw, xafida tiflan dikra rabbihi wa ma nasiya xarfan raxma kibri sinni. Waaw, doo ko bett mukk lu dul da ngay gis mu ngi yore kurus wala mu ngi yore téere alxuraan. Waaw, moom moo xam ci otoom la nekk wala mi ngi fii wala nga fekk ko feneen. Damay xaw ma kan laa koy wax, ma ne ko man de góor gi mosuma dugg ci néegam fekk ko ci kaw lal bi, naa daan na toog ci lalam nag, waaye man daal saa yi ma ko duggaan di ko nuyu si ci suuf laa koy fekk. Waaw, man mosuma ko fekk ci kaw lalam. Waaw, daan na ci toog nag ndax lalam la, waaye man mosuma ko ca fekk. Waaw, moo tax ànd ak moom ak xam mbiram doy na ñaax. Waaw, fooyewul woon jaamu Yàlla. Alaaj Seyd Nuuru moo daan wax ne sëriñ bi de fooyewul boppam, fooyewul nit yi, waaye moom it fooyewul woon boppam, ndax xam na ne alxuraan moom mooy lépp mu tegoon ci dundam.
Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafay wax ne taalibe Tidiane lu mu tuuti tuuti war naa jàng xisbub alquran wala ñaari xisb ci bés bi. War naa jàng ñaari xisb muy ab bés lu mu tuuti tuuti. Loolu tax boo demee ci sawi Cheikh Tidiane, saa yu jullee fajar wala timis da nga gis ñu jàng benn xisbul Quran. Cheikh Tidiane nag, ni ko oustaz waxee sànq, moom bi nit ñi dal moom ci la mokkal. Waaw, bi mu amee 7 at ci la mokkal alquran. Waaw, balaa moom 15 at commencé na di def fatwa, commencé na di def munazala ak borom xam-xam yi te duñ ko dab. Te boobu 15 at rek la am. Maanaam boobu bépp téere bu ñuy jàng ci goxi Ayni Maadi yi jàng na ko. Loolu lim ñuy jàngal mooy ñun tamit bu doon Cheikh Tidiane rek lañ xam sax mu jege, rawatina nag bi ñu xamee taalibe Cheikh Tidiane boo xam ne ci loolu rek la newoon. Kon fuñ toll ñu nit suñ yittee jàng moom dafa war a yokk waaye warta wàññeeku. Waaw, yittee jàng dafa war a yokk waaye warta wàññeeku. Benn góor mu ne mag bu mënee jàngal boppam du jël bind. Waaw, Cheikh Tidiane wax 15 at mu mel noonu, 16 ay waajuram jógee fi, bi mu amee 21 at, te li ñuy xam ci goxi Algérie yëpp xam na ko, mu génn nag. Moom daanul def ñun ni ñuy def léegi. Léegi da ngay dem jàngi daara ba mokkal, jàng xam-xam ba am xam-xam, dem ubbi daara. Cheikh Tidiane defutoon loolu. Moom bi mu jàngee ba mokkal ba dajale téere yi, dafa génn nag seeti nit yàlla yi. Dafa génn seeti nit yàlla yi. Boobu am na 21 at. Moo ëpp xam-xam Aynu Maadi. Papaam ak yaayam jóge nañ, te ñooñu ay awliyaaw lañu woon, borom mbooloo lañu woon. Su fekkoon ne mbooloo lay wut, dafay toog rek ne aji ñëw leen joxe addiya ji, ñëw leen siyaare si. Waaye moom doxewutoon noonu, doxewul noonu. Bi mu fiy jógee it doxee, santul njabootam ñu doxee noonu. Cheikh Tidiane ñaari doom la fi ba, mu Sidi Mouhamadul Habib, Sidi Mouhamadul Kabir. Waaye ñoom ñaar ñëpp daf leen wax ne nañ dem ca àllu Algérie ba, ca Sahara ba, ca Tamasin, ci Sidi Ali Tamasin yi, mu yar leen. Ndax nee na leen bu ngeen toogee Fass ñu def leen sëriñ te du ngeen nekk, te du ngeen sëriñ. Cheikh Tidiane laa wax. Xam nga fii ku dee sa doom mooy nekk sa xalifa. Cheikh Tidiane doomam newul xalifa, taalibeem la def xalifa. Ba pare na doom yi dem leen ci moom mu yore seen, mu yeggali seen tarbiya. Ndax bu ngeen toogee Fass ñu def leen sëriñ, te amu leen sëriñ, barke ngeen am. Parce que booba kër gi dàq Fass Cheikh Tidiane ko moom, muy Daarul Miraaya. Pale la woon Daarul Miraaya, parce que taalibe Cheikh Tidiane bu ñuy wax Moulay Souleymane moo doon buuru Maroc, moo ko may pale bi. Cheikh Tidiane ne du ma ko jël, mu ne ko mukk di nga ko jël. Mu ne ko ndax da nga foog ne lii alalu nguur gi la, waaye lii ci sama yaay laa ko doon ne, alal ju ma lew la. Waaw, Cheikh ne yonantu wax ko ne ko nag fexeel ba weer wu nekk buñ doon luye kër gi nga seet la muy tolloo nga saraxe ko, loolu lay tax nga mën fee dëkk. Waaw, loolu mooy maanaam Cheikh Tidiane beneen affaire la, radiyallahu taala. Am moom bi mu demee Xarawiyin di fa jàng, te booy Xarawiyin mooy université bu nekk Fass, muy njëkk a dem foofu 21 ans la. Ñi nga xam ne ñoo ko daan jàngal ñoo ko njëkk a yéem. Mu xëy rek benn nitu yàlla ne ko looy def fii? Ne ko dellul fa nga jógee. Liñ ko njëkk a bégalee mooy innaka sa tudrikul maqaama Chazali. Maanaam maqaama mi gën a néew ci bi nga war a am mooy maqaama Chazali. Loolu Mouhamad Wanjali moo ko wax gannaaw bu mu gisee Seydi Tayyib, mu ne ko innaka sa tudrik maqaam Chazali. Xam nga Chazali, imaam Abul Hasan Chazali. Imaam Chazali mooy sëriñu Abul Abbas al Mursi. Abul Abbas al Mursi nee na 40 at a ngi nii yonentu mos a tegeeku ci sama bët bi, te bés bu teggeeku woon ci sama bët bi tarfatul ayni dootuma jàpp ne jullit la. Imaam Chazali mooy sëriñ. Ah, déedéet, ki nekk Ribaat, taalibe Cheikh Tidiane la. Abul Hasan Chazali loolu booba ci maas yu njëkk yi la bokk. Abul Hasan Chazali cosaanam Maghrib la, waaye ci wàllu Misra la ne woon.
Mooy sëriñu Abul Abbas al Mursi. Abul Abbas al Mursi mooy sëriñu Imam Busiri mi bind Burdatul Madih. Abul Abbas al Mursi mooy sëriñu Ibn Ataillahi Sakandari mi bind al Xikam. Te Cheikh Tidiane wax na ne bu amoon benn téere bu dagana jullee bu dul alquran, Xikam lay doon. Xikam nag taalibey Chazali moo ko bind. Te Cheikh Tidiane bi muy nekk xale, liñ ko njëkk a bégalee mooy da nga jot maqaamum Chazali. Loolu la ko Muhammadul Wanjali njëkk a wax. Mu dellu diggante Aynu Maadi, diggante Xasru Abi Samghun, nang 5 at, jógee foofu dugg biir Jazair, dem Tilimsaan, nekk na Tilimsaan di jàngale, di tafsir Quran, ba ni mu fay jógee fas yéene dem Makka. Mu amee 36 ans moom la fas yéene na dafay dem Makka. Waaye ci yoonu Makka yi nag jaar na Tunus, def fa at, diggante capital bi Tunus ak Suusa, di fa jàngale ba buur bi ne ko dafa bëgg moom mu nekk recteuru université bi. Cheikh Tidiane ne ko man de école bi ma bëgg a nekk recteur bi mooy école wattaqullaha wa yuallimukumullah. Loolu yëpp tamit Yàlla ngi wan, parce que Cheikh Tidiane Yàlla dafa teel a universaliser mbiram. Ndax bu dee Xarawiyin gi mu nekk, jaamiatul Xarawiyin, tey jii boo demee fañ ko denc, boo ko rombee tuuti di nga gis masjidul Xarawiyin, wala fa la université Xarawiyin nekk, fa la Moulay Idrissa tëdd, moo sanc Faas, mooy maamati maam yi buuru Maroc yi, maanaam mooy fondateur nguuru Maroc. Foofu la njëkk a jaar bañ xamal, bañ xam mooy kan. Te foofu université boobu wax nañ ne mooy université bi njëkk a xam ci àdduna, jigéen na ko sanc nag. Waaw, pour wax la jigéen tamit bu mu jàpp ne rek li wolof yi di wax, ah jigéen moom njàngam demeewul noonu. Jigéen kenn waru ko gën a jàng. Wa ida nishaau nachana fi ummiyatin radaa rijalu jahalatan wa xamula. Waaw, nee na bu jigéen màggee ci ñàkk a jàng, góor ñëpp namp ndox ak réer. Waaw, jigéen rek a war a jàng. Fatima al-Fihriya ñu ne moo sanc ko. Kon université bu Faas la njëkk a jaar. Tunisie al Xayrawaan yi fa la nekk, mu jaar. Gannaaw ga ba mu jógee foofu nag la dem Misra. Biñ ko waxee ne ko dañoo bëgg nga nekk recteur bi, moom boobu la jël bagage am, jël gaal. Waaw, bu doon keneen day wax ne aja bisimilah, ndax booba lu ne dig nañ ko ko. Fekk booba Moulay Abdou Samad moo fa nekk, benn kilifa bu mag ci Yàlla. Boobu moo doon représenté ñu ne benn waliyu Yàlla bu fa nekkoon boo xam ne amutoon ndigalu dajeeg jaam ñi. Waaye moo njëkk a bégalee Cheikh Tidiane cofeelu Yàlla. Cheikh nee na bi mu fa jógee dem Misra dajeeg Sidi Mahmoudul Kurdi, li mu ko njëkk a wax mooy innaka mahbubun inda Allah, wala anta mahbubun inda Allah fi dunya wal axirati. Yow de ko Yàlla bëgg nga àdduna ak àllaxira. Mu ne ko min ayna laka hada, foo xamee loolu? Ne ko sama borom moo ko xamal. Cheikh ne ko man de gis naa la bi may nekk Tunus nga ne ma yow da ngay soppi përëm def ko wurus, mooy da ngay fekk xamul Yàlla rek xamal ko Yàlla. Mu ne ko noonu la demee. Moo ko njëkk a jox wirde xalwatiya. Mu jógee fa gannaaw mu jamono ji mu fa nekk daanaka moo daan ubbee. Sëriñ bi dafa bàyyi luy kuy laaj masala mu ne laajal Cheikh Tidiane. Nga gis ñetti université yi gën a mag ci àdduna, Al Azhar, dégg nga, Xarawi ak Xayrawaani, yooyu yëpp fu ne jaar na fa bañ seedeel ko xam-xamam ci sharia, balaa ñu ko seedeel xam-xamam ci xaqiqa. Nee na bi mu fa jógee dem aji, bi mu yeggee am na genn góor gu nekkoon Makka, bu ñëw Abul Abbas Ahmad al Hindi, Ahmad ibn Abdullah al Hindi. Mu bindanteeg moom, ndax moom it dafa bokk ci nit Yàlla yi mëntoon a daje, waaye bindante la def ak Cheikh. Wan ko ne ko nag man de 20 fan ci tabaski laa war a dee, te yaa war a donn sama mbóot mi. Kon nag nanga fi toog ba ma dee nga donn ma, te nga taxawuma sama njaboot gi, maa ngi la leen di dénk. Kenn ci taalibe yi fa gën a yàgg ne ko sëñ bi man 18 at maa ngi lay liggéeyal, benn naar bu jógee soow jant rek ñëw nga ne ko mooy doonu sa mbóot. Ne ko ah yëf yi demeewul noonu, bu fekkoon ne sama coobare la mën naa am sama doom yi duñ ci mucc. Cheikh Tidiane nee na bi mu fi kooku jógee mu taxaw ko, kooku ne ko nag maa ngi yow duñ gisante ci saahir, waaye di nga gisee Sidi Sammaan Ahmed Abdul Karim Sammaan bi nekkoon Madinatu Munawara, dafa jógee dem ziyaare ji maamam, gisee góor googu. Pour wax la ne la nit ku muus dafay nangoo jëriñu ci ñi Yàlla may. Seydina Omar da daan wax ne taallamu qabla an tusawwadu. Waaw, na ngeen nekk, na ngeen xam lu balaa ngeen a cangu. Maanaam nit bu demee ba yëg ni sëriñ la rek dootul jàngati. Cheikh Tidiane nag loolu la doon bañ moom. Moom sëriñ gi da ko doon dab, moom mu koy daw. Foo ko fekk mi ngi ci jàng, foo ko fekk mi ngi ci jàngale. Booba boo ko nuyoo nar a foon loxoom sax mu bañ, te moo raw ci jamono. Te ku mu dem donc ci nitu Yàlla yooyu da nga ko bégal ci la ko Mouhamadul Wanjali waxoon. Ne ko xutbaani Mouhamadul Kurdi sax daf ne ko yow looy wut? Mu ne ko al xutbaaniyatul uzma. Mu ne ko yow li la Yàlla may ëpp na loolu. Xutbaaniyatul uzma. Te xutbaaniyatul uzma am na ñu ne sax mooy xatmiya, parce que xutbaaniya ak xutbaaniyatul uzma duñ benn. Mu jógee foofu dellu si Misra. Bi muy jógee Misra nag ci la ko Sidi Mouhamadul Kurdi defal ijaaza ci xalwa ci. Wala Cheikh Alxaaj Malik naan wa baada ma ajaazahu alkurdiyu wa baada ma qaddamahu alkurdiyu raa annabiya almustafa safi. Waaw, du ba mu dajeeg moom, waaye bi mu ñibbisee ba mu ijaazaal ko la. Cheikh Tidiane ne ko man soxla muy ijaaza parce que bëgguma nekk sëriñ. Mu ne ko laqini naasa wa damaanu alayya, yow saxal nit ñi rek, li ci def nga bàyyee ko. Mu jógee fa ñëw Tilimsaan, jógee fa demaat Faas di ziyaare ji Moulay Idriss. Ci yoon wi ci la dajeeg Sidi Harazim nga xam ne mooy taalibeem di xalifaam. Ci dajee ba nag ci yoonu Faas wi ci la wax Sidi Harazim ne ko waaye yow looy xaar ci yow ci man? Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko ah yow atum sàngam géntuloo gis ma, ma ne la maa lay yeggale ci Yàlla. Bi nga ma gisee ba léegi ngay xaar. Sidi Harazim moom fàtte woon na gént gi, nee na bi ko Cheikh waxee ci la soog a xolaat Cheikh xam ne mooy kii mooy ki mu gisoon ci gént gi te mos a dajeeg moom. Cheikh nag ne ko, Cheikh jox ko tariqa xalwatiya, ne ko waaye li ma soxla nag dikkagul, jàppaagum ci ji. Maanaam fatxu ga ñuy wax mooy fatxu gu mag gi, waaye Cheikh moom tel naa amu fatxu. Bi mu jógee foofu nag delluwaat Tilimsaan la ko ne damay jógee Tilimsaan, ndax booba xabool gi mu am Tilimsaan dafa ëpp. Nit ñi def giñ ko bëgg a def taalibe dafa ëpp, nit giñ ko bëgg a def sëriñ. Ci la jógee Tilimsaan nag dem ci àllu Algérie bi, ci désert bi, diggante Abu Samghun ak Challala. Ah, yéen waa Daaru Salaam yi xam ngeen Abu Samghun. Abu Samghun mooy tool yi ñoom Ndaw. Abu Samghun gi mu ngi ko tuddee Abu Samghun bi Cheikh Tidiane jotee fat fi nga Cheikh Tidiane jotee tarixa bi, ndax booba ay dëkk la, ak Xawaat, Sallala, Abu Samghun foofu la nekk di dem ci jàkka ji di jàngale, bu paree dem ci xalwa ji, amut ak kenn affaire. Xalwa jooju nag mu nekkoon fekk mu ngi am 46 at. Yéen ñiy def adat wala adadul jumal, 46 at mooy waliyu. Waaw, laam yaa. Ci xalwaam gu réy googu, boo demee foofu ba léegi, boo demee Ayn Maadi dem ci àll Abu Samghun ak Sallala ak xasru Cheikh, di nga gis benn néeg boo xam ne moo doon baytul xalwa ci, ma nga fa ba léegi. Am na buum boo xam ne moom la daan takk ci téegu néeg bi, bàyyi buum gi mu wàcc, mu defal ko benn rond buy wër baat, xam ne buy zikkar daf koy sol ngir bu gëmmentoo bay nelaw buum bi bipp ko mu weew ko. Kooku moom kooku Cheikh Tidiane. Waaw, maanaam lu nit di def ci jaamu Yàlla rek moom la ci ëpp la doon def. Li Yàlla waxoon yonentu ne ko Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Yonentu lu ko Yàlla digaloon def ci def ba ëpp. Yàlla nag ne ko wàccewu ma ci alquran pour nga rey sa bopp. Su ko Yàlla waxee julli dafay julli ba tànk yi néewi. Man la ko Imam Buusi yi waxee zalamtu sunnata man ahab zalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami wa shadda min sagabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kishhan mutrafa al-adami wa raawadatu aljibalu shummu min dahabin an nafsihi Araha ayyama shamami wa akkada zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'du ala al-isami wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruj dunya min al-adami. Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbi wa min lu ko Yàlla wax rek daf cay ëppal moom yonent Yàlla nag ne ko defal ndànk rek. Ah, wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan lak, muy julli ba tànk yi génn, mu ne ko déedéet, nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Cheikh Tidiane noonu la meloon ci jaamu Yàlla. Sidi Harazim nee na lépp lu muy digal nit ñi pour ñu diggu ca moom ci jaamu Yàlla, moom daf cay rey boppam. Xalwa gu mag boobu nag bi mu koy def kat booba mu ngi ànd ak taalibeem boo xam ne bu ñuy wax Sidi Arabi Damrawi, moom moo doon coppooral ca buntu ba. Xam nga Sidi Arabi Damrawi moom la ñuy wax ne moom la ñuy wax alwasitatul a'zam, maanaam Cheikh Tidiane bu rusaana wax dara yonent bi moom la daan yebal Sidi Arabi Damrawi. Te xale la woon, xale bu ndaw la woon. Pour wax la ne la ñun ñooy jàpp ne xale lañ, waaye xale amut. Yaa ngi dégg de, ñun góor gi bi mu fi jógee ñun ñii passé wuñ 20 at, te fekk nañu takk soxna, fekk nañu nekk defal nekk ay responsable. Ah, fi mu ne Mansour mi jàpp na ne gone la, moo tax foog ñu wutal ko soxna. Ah, Ami Cissé dañ ci taxaw Ami Cissé, ok. Ah, moom daal seetlu ko. Ah, Sidi Arabi Damrawi xale la woon. Bi mu ñëwee def wax nañ ne bi mu ñëw ci Cheikh, Yàlla daf ko may ci wàllu lasraar loo xam ne bu duggaan ci safara sax du lakk. Waaye yu ñëwee Cheikh daf ko rékk. Est-ce que xam nga ne moom la bi yonentu di jox tarixa Cheikh Tidiane guddi googu? Sallallahu alayhi wa sallam. Sidi Arabi Damrawi bi Cheikh di génn, moom la fekk ci bunt bi, moom la njëkk a jox tarixa Cheikh Tidiane. Waaw, ki njëkk a jël tarixa Cheikh Tidiane mooy Sidi Arabi Damrawi. Moom 24 yoon da daan gis yonent bi ci bëccëg bi. Waaw, 24 fois par jour. Am na salaatu bi ñu naan salaatul jaamia, su koy jàng rek yonent bi taxaw ci kanam. Te taalibe Cheikh Tidiane. Boo demee Aynu Maadi, fi ñu suul yaayu Cheikh Tidiane ak baayam, daa fa fekk bàmmeel boo xam ne Sidi Arabi la. Fañ suul baayu Cheikh Tidiane ak yaayam, fa lañ ko suul, ak doomi Cheikh Tidiane ju ndaw joo xam ne dafa teel a gaañ. Ndax Cheikh Tidiane wax nañ ne baayam ak yaayam bi mu amee 16 at lañ gaañu, te boo fekk nañu wutal ko jabar. Ma delluwaat ci Mansour. Seetlu ko radiyallahu taala anhu. Dafa teel a responsable. Yonentu nag feeñu ko nag ne ko bés ni ki tey lépp loo jëlee woon ci waliyu Yàlla delloo ko, maa lay yar, maay sa wasitatu yow, laa minnata li maxluqin alayk. Maanaam kuñ bind mu ne maa defal Cheikh Tidiane dara, jeex na tey, yow sa lépp maa koy méngoo. Moo tax fatxoom wuuteeg yeneen fatxu yi, ndax nit Yàlla yi seeni morom nit Yàlla lañ daan amee fatxu. Cheikh Tidiane nag ci loxo yonentu la amee fatxu sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu it jox ko wérde wi, jox ko astaghfirullah ak salaatul fatih, loolu la ko njëkk a jox. Booba da ngay def astaghfirullah 200 yoon, salaatul fatih yi 200 yoon, laa ilaaha illallaah amagut. Bi mu demee ba 4 at, Cheikh Tidiane am 50 at, xarnu bu bees juddu, te mooy mujaddid bi, ci la koy soog a yeggali lu ci la laa ilaaha illallaah yi soog a mu nekk fa nag diggante boobu 1196 ba 1213, mbooloo mi di jógee fu nekk ba atraak yi. Booba atraak yi ñoo muy l'empire ottoman, ñoo yilif àdduna bi, addunay jullit yi xajootuñu ak moom ndax bari mbooloo ak Yàlla defoon koy muy sëriñ boo xam ne ragaluloon politique, ragalu woon politique, daf daan wax lim xalaat ci dëkk bi. Booba impôt yi ñu daan imposé nit ñi daf ko daan kaas.
Waaw, ba pare Yàlla may ko wërsëg nag. Cheikh Tidiane ëpp wërsëg ci li Yàlla bind. Ni maam bu su doon wax léegi, moom dafa daan liggéey. Cheikh Sukayri wax na ne Cheikh Tidiane chargé lañ daan def, ay chargé lañ daan def këriñ ak matt mi ñuy toggee añu këram, dañ ko daan ay chargé la daan doon. Waxuma añ bi, waaye matt mi rek bés bu set. Te moom benn yoon la daan lekk bu 10 heures jotee bu wóorut. Boo liiree Chamailu Tijaaniya bu Cheikh Sukayri, lépp la ci wax ci Cheikh Tidiane. Yàlla ci la def nag mu jógee foofu dem Faas. Maanaam mu ngi ñuy wan tamit ne ku bëgg a mucc it, foo ne bul ne àdduna bi moo demee nii wala nangam mi nii. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam li taxoon mu jógee Màkka mooy dafa mënutoon a doxal diineem ni mu bëggee ak ni mu waree. Saxaabaam yi tamit noonu, te ñoom ñëpp xamuñ fu dul Makka, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo. Dama koy wax sama mbokk yi ne Amérique, mais leen ñu bëri ci ñun juddoowuñ fi, dañ fi ñun la neex ñu ñëw fi. Léeg-léeg kenn ne la man fi may liggéeyee mënuma faa jullee wala nangam, man ne fooy liggéeyee te mënoo faa jullee rek mënatoo faa liggéeyee. Waaw, looy def te bu julli jotee mënoo koo ba julli ji rek, loolu moom mënatoo ko def. Ndax Yàlla yonentu daf ko ne boo nekkee ak ñoom, dégg nga, maanaam boo nekkee wa ida nan la ko wax, ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatu minhum maak. Te loolu kat ci jihaad la, jihaad. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam na am kuréel bu ànd ak yow, bu ñu jullee genn rakka mottali seen bopp, geneen dem, geneen kuréel ñëw, ñële ñoom ña nga yore ngàndaay di xaar, wala yaxudu xidrahum wa aslihatahum. Ndigam ci jihaad lañ la may nga yéexe julli. Yow nga ne samay kii bi fajo dafa soxla dépense, xaaral ma yeggali course bi rek.
Waaw. Gërëm gi ñu war a gërëm Baye Sakho lu bëri, macha Allah, ci yar gi, comme ni ñu ko waxee. Ndax man bi ma nekkee Italie, fabrique bi ma doon liggéeyee, fabrique ba fekk naa fa ay Pakistanais, fekk naa fa ay naar, fekk naa fa ay Sénégalais, ay mbokk sénégalais, lu mat juróomi Sénégalais yu ñu ngi fa woon ñu fa liggéey. Voilà, naar yi bëri woon nañ fa, yeneen bëri, ñoom ñëpp ay jullit lañ. Man bi may dugg si fabrique bi, dama ñëw, ndax fabrique bi tournée la, da ngay xëy wala ngay gont. Xam nga booy gont une heure ngay gont. Ah voilà, booy xëy, ah kay, booy xëy 5 heures ngay xëy ba une heure. Et voilà, bu dee da ngay gontu, non, waxuma pour liggéey, pour heure bi, pour julli bi rek ci lay wax. Léegi bu dee da ngay gontu, une heure ngay gontu ba 21 heures, kon waxtu julli yëpp foofu la lay fekk. Kon bu fekkee ne yow da nga ñàkk julli, kon da nga jàpp ne sa àdduna yëpp da nga koy fay julli. Est-ce que loolu dana ko jàpp? Léegi man nu ma duggee, ñaari fan laa am ci xel, parce que ngontu laa njëkkee. Ñaari bi ma gontee premier jour, ma lijjanti wër wër fu may jullee, xaw ma nu may def. Ma xool bi ñu ne xam ne chaque 2 heures de temps dañ lay may pause. Ci pause yi nag ci laa xool ba xool man ban côté laa war a mën jullee, parce que xool naa ñëpp, gisuma fi kenn koo xam ne dina julli. Ma àbbu, ma ñaan audience ci kii bi, ci patron bi. Ba ma demee ci secrétaire pour wax la ne gars yi il faut nga dëgër bopp, comme wax li nga wax sànq, ndax soo dëgër bopp doo téye sa diina. Ndax bi ma àggee secrétaire bi ne ko damaa soxla directeur, daf ma ne loo koy doyee? Ma ne ko déet, li ma koy doyee moom laa ko bëgg a wax. Mu ne ma soo ma ko waxee ma wax ko ko. Ma ne ko déedéet. Mu jël feuille bi ne ma léegi wax ma kon ma bind ko, bu dikkee ma jox ko wala nga bind ko. Ma ne ko déedéet, dama ko bëgg a wax. Mu ne ko kon danaa ko wax, boo amee jot dana la woo, danaa jël rendez-vous. Ma dem, ma ñibbi, ma wàcc xëy si suba sax, ma ñëw avant une heure, balaa sama heure liggéey di jot, une heure midi 30 laa ñëw pour bëgg dem gis ko. Bi ma demee, ma demaat, secrétaire bi tegalaat ma baaraas, layal ma ne ma wax naa ko waaye joxagul la, waxagul ma ban heure laa lay woo pour nga ñëw seet si, amagul sa jot. Xanaa mënoo ma koo wax, soo ma ko waxoon mooy gën a gaaw. Ma ne ko déedéet, du ma la ko wax. Yaa ngi dégg? Ma dellu. Yàlla woolu Yàlla, ci suba sa ba ma xëysee ñetteelu fan bi, mu jaar fa ak ay partenaires américains am, ay clients am, ñuy visiter fabrique bi. Ñëwee ba sama place, mu ne ko kii sénégalais la, ñooñu di ma.